Sama jëkkër ak sama wujju peccor bi si biir néeg bi ñuy sekk ñoom ñaar.
Kan ak kan?
Sama jëkkër.
Sa jëkkër?
Waaw.
Ak sa wujju peccor gi ñoom nga fekk fan sa biir néeg yow?
Sama biir ñaar ñuy sekk ñoom ñaar.
Sa kaw lal?
Sama kaw lal te man maa la fi woowoon ne sama jëkkër dafa gaaw a daanu. Dafa gaaw a daanu, même pas une minute mu daanu. Man maa la woo wax la loolu. Léegi nag ma demoon marché ñëw fekk sama jëkkër ak sama wujju peccor gu sëy ci biir sama biir néeg.
Nu noo leen bettee noonu noonu xanaa?
Man daal sama jëkkër daal moo jaaxaan. Sama wujju peccor ba du toog xool.
Waa. Eh, di riij bëggeej lu am jom ci rasuli laay.
Mu bom lu neex.
Waa.
Man de maa gis ci damaa tiit ba sama saw.
Waa léegi nga def nag?
Fi ne nii kay man gis te xamuma sax lu ma war a def, moo tax ma lay woo di la laaj. Xamuma ma ko war a ñaan baat, xamuma lu ma war a def.
Loolu kañ la xew xanaa, ma chérie?
Bërki démb, bërki démb.
Barki démb la loolu xew?
Waaw.
Waa léegi?
Man kay xawma lu ma war a def, xawma lu ma war a def. Lu ma war a def moo tax ma lay laaj. Xawma lu ma war a def fi mu ne. Man fi ne damaa jaaxle sax man.
Ma chérie, nga bett sa jëkkër noonu nga ñëw di wax ni comme si ce n'est rien fait.
Ma bis damaa jaaxle, damaa jaaxle, damaa jaaxle ba fu jaaxle yam, damaa jaaxle may gis.
Yàlla baax na ma chérie. Cela veut dire que bëggoo def dara yow, dangaa bëgg toog ci sëy bi, dangaa bëgg sa jëkkër et tout.
May bis li ma fi soogu du dañ naan du topp sëy bi, du topp sëy beeg yooyu.
Ma chérie, sa réponse neex na ma, kon toogal nga muñ, àdduna am solo.
Waaw, may bis loolu nga may wax.
Ah mais ma chérie, bëggoo génn sa sëy, dangaa bëgg sa jëkkër, bëggoo nit ñi ci mbedd bi naan xamoon nañ ne buy dugg di génn. Toogal nga muñ, bu ma la ko waxul lan nga bëgg ma wax la ma chérie, wax ma.
Léegi man kay damaa bëggoon a woo waa kër gi ma wax leen ko.
Am nga preuve?
Boobu preuve de.
Waaw, loolu mooy wax ci, kon bàyyil mu sedd. Yow la nga waroon def nga deful. Fa nga leen bettee noonu, yow foofu nga waroon a réagir, woo waa koñ bi, waaye defoo ko. Boy woy na mbuus ma chérie, fu mu ne nii xoolal, boo taxawee wax ñoom ñu taxaw wax, ñoom ñooy am dëgg sa kaw, yow doo am dëgg parce que yow kenn nga, ñoom ñaar lañ. Merci Mamadou. Yaa ngi comprendre?
Jaaxle lool sax.
Ah ma chérie, instant yi kay toogal nga muñ rek, tu n'as pas le choix. Toogal nga muñ. Bett naa sama jëkkër ci kaw lal ak sama belle-sœur, waaw, sama wujju peccor.
Investi dama am ñaari copain.
Waaw.
Sama premier copain bi moom mbër la moom. Dëgg Yàlla moom it doo ko dugg si làmb ji.
Waaw.
Keneen ki moom étudiant la.
Étudiant la, waaw, ok.
Léegi sama première fois bi mbër bi moom laa ko expliqué.
Waaw.
Genre man ak moom ba ñuy génn, ñoo ngi génn nii mais matul 2 mois yooyu matu ko. Allo?
Waaw, yow rek la ñuy déglu sama xarit.
Waaw, matul 2 mois mais xale bi may si dama ko bëgg. Genre toog naa mu toog sax ma ne ko est-ce que liggéeyoo ma, comme genre mbër la day dem ay sëriñ, ma ne ko est-ce que liggéeyoo ma? Mu ne ma man la laay doyee dina liggéey. May aussi man ak moom ñuy dund, mais suñu relation daal lu ma si mënti wax mooy relation bi daa toxique. Genre dañuy xuloo rek man ak moom. Tey su ma woowee nii mën nañoo waxtaan, mais à la fin dañuy xuloo. Ku nekk meroo. Te teewul après dañuy jubóowaat nekkaat, mais dañuy xuloo rek may bes. Léegi nag keneen ki moom mooy étudiant bi. Kooku suñ koy xam nga lan lañ koy woowee may bis? Homme innocent.
Pourquoi?
Tellement dafa yambare yambare.
Waaw.
Moo tax léegi nag man ak moom un jour doon nañu essayer flirter daal du genre. Mais même su may flirter moom sax kee laay xalaat te moom loxo yu may teg sax duma ko sànni. Billaay.
Waaw.
Loolu daal mooy cas bi, dama bëggoon xam solution daal. Te kee moom suñu relation dafa toxique, kee tamit dafa yambare, xaw ma nan laay def. Te kee moom ku yambare ki am moom ak moom am nañ avenir parce que ñoo ngi doon teg ay projet daal. Mais kee moom suñu relation daal toxique moom.
Ok, yow loo gis ci par rapport ak li nga ma expliqué nii, loo gis ci ñett ñi, ma chérie?
Ah, man wax dëgg Yàlla moom ki ma njëkk a génn mooy mbër bi, moom laa bëgg moom.
Lu tax mënoo nekk ak moom?
Parce que genre xuloo yu sew yi moo ñuy jotee man ak moom.
Ma chérie, am na ku la ne mënoo am le beurre et l'argent du beurre, et wax na dëgg.
Waaw.
Waaw, il faut nga xool xam loo bëgg. Li yow li nga bëgg ci kii moo nekk ci kële, li nga bëgg ci kii moo nekk ci kële, te ñoom ñaar ñëpp mënoo leen def benn nit, n'est-ce pas?
Dëgg la, waaw.
Xoolal fu sa intérêt nekk, xoolal koo bëgg, mais xoolal fu sa intérêt nekk également. Xoolal ci koo xam ne boo duggee ci moom dina la apaiser, doo am benn problème foofu.
Waaw.
Waaw, nga bañ a perdre sa temps ci jikko yooyu. Ci kan nga ko gis ci ñoom ñaar ñooñu?
Ah, deuxième.
Kon nekkal ak deuxième bi, nga bañ a perdre sa temps ci keneen ki, dégg?
Mais bés bi genre nu mu yambaree noonu, lan laa si moom? Mais bés bi xale bi dafa yambare, waxinam sax moom dafa yambare asuma ak doxinam.
Ma chérie, xale bi dafa yambar.
Trop.
Mais mbër bi yambarul moom, ban intérêt la la amal?
Ah, mbër bi xanaa mbëggeel bi de moom bàyyi ci moom. Te xoolal may bés bi bàyyi naa ko ñetti yoon, te ñetti yoon yëpp moom mooy ñëw di wax ba ma nekkaat.
Ma chérie, est-ce que doo dem nekk ak mbër bi muy doon sa jàmm, doon sa jàmm, doonu jàmm keneen ki? Parce que kële damay bañ nga nekk ak moom ba pare di dem di seqaat ak mbër mi en douce.
Ah, may bés bi yéeme na de.
Ah, yéeme na kay. Ma ne ko lii kay kaala. Merci Yatou, kaala nekkal ak ki nga bëgg.
Sama liggéey bi mooy loolu, mënuma ànd ak stress. Lu may liggéey dafa metti te bëgguma ànd ak stress.
Wàccal, descend. Kii nee na wàccal, amuñu solution yaa bon. Waa nañ wax ci thème bi suba. Thème bi suba, ban thème ngeen bëgg ma andi suba yéen? Allo, waaw.
Allo, oui.
Oui.
Mais si ça va.
Ça va, et toi?
Mais dama amoon ay problème.
Ma chérie, sa réseau bi baaxul de, sa réseau bi baaxul. Woowaat ma, woowaat ma. Ma chérie, sa réseau bi c'est pas bon. Allo, allo. Belle famille, belle famille, relation à distance, relation à distance, loolu tamit thème la. Merci à tout. Allô?
Allô, oui, ma bestie.
Merci mamie. Oui.
Ça va, c'est Roné.
Ça va, alhamdulillah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ma bestie daal dama amoon kaa.
Waaw.
Xam nga woote woon naa man la sama jëkkër mooy lool. Daa gaaw daal.
Waaw.
Léegi nag man damaa demoon marché. Ba ma demee marché daal di ñëw.